Man de maa ngi wut adresse, waaye xaw ma ndax dinaa réer, xaw ma. Don't know how to find this address. So I'm gonna go this way. Hopefully it's somewhere here. Okay. Hopefully it's somewhere here. West Pelton Rice. Ha! They have all kind of names here. What the hell is West Pelton Rice? Wait, let me ask somebody. Let me ask somebody. Hello, hi. Do you know where West Pelton Rice is?
West Pelton Rice.
Yes.
So if you go this road and turn left, left again, and then right. So left, left, and first right.
Okay.
So it's basically just behind this street here.
Oh, I can go from here too if I want. Oh, from this road.
Yeah, same distance if you go this way.
Okay. So if I go this way and I just turn right, it's easier maybe.
Right, right and left.
Okay, cool. Thank you so much.
Yeah.
Taxawal mu ne naa xaw nii West Pelton Rice. Ah, man de fañ may tax te bugg a lekk rice sax man te man maa xiir tey diet. Xaw ma luy adresse bu tudd rice, ku ko mos a gis. Tubaab yi la day jommi nañ. Adresse bu jinne danañ ko xam ndax xam seen adresse yi fa bari te xëpp loxo moo tax ñuy raay saka domo daa de. Ha, man de jommi naa fi mu ne dee ñu ne West Pelton Rice, xaw ma xayam la place ba tudd. Waaye man de maa tiit sax boor yi nga xam ne nu mu bëree ay jonki te man may jënd lii si néegi nekk moo tax may Facebook laay def ma nekk di rey ngeen gis ko. Hope not, but you know, ah, kenn xamul àddina si léegi fa jeex de. Tubaab yi cocaine yi sayko yii boor bi nag mu bëree tubaab yi cocaine yi sayko. Gis ngeen adresse dina mel. Hello, hi, yam yama, how are you? Man may jënd rido de, rido yooyu noonu, rido yi balcon yooyu de laay jënd te ma ne may sakkanal xaalis, xaw ma xaalis xanga single moo da ñàkk te toskare. Haven't said that. Yéen gune góor yi lacc lacc di ma email ci page bi di ma topp ne ngeen may takk ak laajte suma number, du ngeen ma jéggalam. Man du ma ne di leen takk. Suma xarit du ma kooloon di xaw ma ndax vidéo bi dafa yàqu, xaw ma kool laa amoon. Fii la de ki koy jaay de nit ku ñuul la. Gis naa ko góor nit ku ñuul bu génn ba yëkkati ma loxo xéegaat ci kaw. Hello, hi.
Hiya.
You're selling this?
Yes.
Okay. So it's fully working, nothing wrong with it?
Nothing wrong with it.
I want it for my balcony door.
Okay.
Okay. So I got the money here. It's long. That's exactly what I was expecting. It's long. So it's not gonna fit in my bag, but I'll just carry it. Thank you so much.
Yeah.
So it got everything that I need.
Everything is there.
Okay. Did you just bought it and then you don't need it or something?
I do. I buy things From the auction and sell them.
And sell them? Oh, that's good. Thank you. Oh, thank you. Okay, bye. So jënd naa ko. Lii la. Gis ngeen rido yii. Rido yii la. Nii lay mel su ma ko defee si balcony bunt bi. Ku ma ko defal na lay xut maa xamul jotam sax de ba du léegi de ba su ma ñëpp see Gambia. So waaye jënd naa ko, thank God. Because su ma ko jëndul nii góor na jigéen gi de nuñ mën ci xut xaalis. Dégg nga ko mu ne daf dee jënd bagage yi si auction. Auction mooy comme ça ba place yi cheap yi ñu dee tubaab bi dee jaayee nii. Fa la dee jënd mu ne di ko jaayaat ci Facebook bi. Dégg nga ko, kenn du leen rey def. Man de Facebook bi ma see war a jaay sax yére yu bëri yi ma solatut ak yére yi ma xëpp yeeg yére tubaab yu bëri yi ma solatut fa xëpp te yenn yi su bëri yoo xam ne la boo ko yónnee Gambie duñ ko use. Yu Gambie yëpp yónnee naa ko, waaye yi nga xam ne pour tàngaay yëpp yónnee naa ko, waaye yi nga xam ne pour sedd la, ay jompa yeeg yi nga xam ne daal pour sedd la, yu bëri laa si xam de. War naa koo jaay de man it ci Facebook bi ndax Yàlla ma ko ba bu tuuti ma yóbbu Gambia. Gis ngeen area bi, area bi dama ko ragal. Soriwul ma ne ma xam saas sax kono fii lañ may jox ma xam saas de. Fi mu ne fa xam bitigi Nigerian bu ne ne le Fële soo doxee tuuti fa lañ jëm, ma jëndi plantain. Suma doom yi dañ bëggee plantain nag, waaye duma ko dee fry, soo ko fry duy healthy. Dama ko dee def si oven bi, moo gën a healthy. Oo nga def ko si microwave bi tam, boobu tam daf di healthy. Bo yeah, loolu laa dem jënd ba pare jënd jën. Si suma xel mi ci jën la ne. Su xamoon kanja, oh, yal na am kanja. Mais jënd kanja gi lay jënd jën, def ko suppu kanja jën, suppu kanja bu xamul benn yàpp, xamul dara, ak a neex. Lekk ko tey su ma commencé lekk later on. Ma ne nañ wax sax mbiri gune góor yi may topp. Yéen gune góor yi may topp, ngeen maa gis may fecc Facebook, ngeen yeb ma musiba. Ndax suma comédie yi ngeen ma yebee am musiba. Wax naa leen ko ne ba leen ma te jéggal ma. Yéen gune góor yi tuuti yi, 25 year old yi ak 20 year old yi, di email ak call page bi, di yónnee hundreds of messages. Bugguma ne di block saa yu nekk. I'm gonna seem like I'm rude, waaye du ngeen ma jéggalam. Xool leen suma rido bi ma jënd, gàddu ko si mbedd mi ni ko dox. Paquet rido bi de laa gàddu si mbedd mi dox, ma yoon new ci. Fi mu ne, ah, I hope ne bagage yi yëpp a ngi ci sax de. Bagage yi ma soxla pour defar ko, bu ca newut ma ñëw ca Nigerian ba ñu suuli ko, xam naa këtam. Ma ne lay lay la man sama mbubb mi ni ma ko gawee sax du noonu di. Lay lay la déglu leen ni ma ko gawee du noonu, bouton yi fañ sutante. Lay lay la ndeke nii laa neexee ci mbedd mi di dox boobu ba tey te yëguma ko. Taxaw leen ma gaw mbubb mi bu baax njëkk. Déglu leen de, Facebook live mi du dakk de, kenn du ko mën a dakkal de. Facebook live mi du dakk de, fa sedd nag may waaj a dee fi mu ne. Yal na Nigerian ba xam ginger tea bi sax, fa xam ginger tea bu ma suma xarit bi jëndaloon ci ca African shop ba, Nigerian shop ba. Ak a neex, waaye du Nigerian shop bi de, beneen Nigerian shop bu ne fële la. Nigerian shop bi nag ni mu yombalee jën, jëndoon naa si moom jën bu yàggu, ak a jënam yee yomb te neex. Jën yu rëy yooyu xaw ma sëdd la tudd xaw ma, mu jaay ma ci bu rëy boo xam ne 6 pound, man de maa tiit. Boobu boo ko jëndee sa xalaat shop ba fële 12 pound, 12 pound nañ la ko jaayee. Naar yi lee bon. Léegi taxaw leen, yéen gune góor yi may topp, xaw ma soose ngeen dégg, xaw ma xolof, xaw ma lu ngeen dégg, waaye yéen gune góor yi tuuti yi may topp seleng lu Italie, xuus géej gi ñëw seleng lu Italie di ma kool, xam ngeen lum do? Man duhuma sa morom, seen morom. Su ngeen xuusee géej gi ba ñëw seleng lu Italie, Italien yi joxul leen kayit, julli leen te ñaan rek te jàpp te julli te sangu janaaba. Bët bu Yàlla sàkk ngeen jàng ayatul kursi, jàng kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul a'uuzu bi rabbin naasi, ngeen dëkk di wax astafurlaahi, astafurlaahi yu bëri, ñu ne ko koy wax fay maye wërsëg te jéggal ma. Man nu ngeen may koolee ak a baf bafi si suma page bi naan man ngeen di takk. Li ngeen di gis may play suma takk bi, takk ma song bi ak a rekk rekkee tax ngeen yeb ma. Man maa màggat, màggat mu xem ni man. Foog naa fële la de. Màggat mu xem ni man, yéen ngeen topp ma. Yéen bu ngeen ma takkee nu ngeen may defee? Yéen ku leen fekk ngeen di ma takk seleng lu Italie. Yéen bu ngeen ma takkee ngeen a bëgg ma di leen dugalal visa, ngeen di jógee Italie di ñëw fii. Ah, yéen de foog naa ngeen a sibutu nag, ngeen a xaw a sibutu de. Yéen ku leen xëy diggu guddi ci seen nelaw yi ne man maa leen di takk di leen dugalal kayit Italie, ngeen di fa jógee di ñëw fii. Ku leen xëy diggu guddi ci seen digg nelaw yi ne leen Ami Jobe mooy def loolu, ngeen koy gëm wala ngeen di foog ne ngeen di gént? Ami Jobe mi ngeen xam ak lim góoturu hubbi péejam di yuuxu, moo leen di ñëw takk Italie di leen dugalal kayit, ngeen di Angleterre ne noññi gune yu xem ni yéen. Mag Ami Jobe mag leen ba mën leen a jut di leen dugalal kayit. Ku leen wax ne man noonu laa wéradee, ngeen xam kayit sànni suma ndey. Taxaw leen, bitig baa ngi nii. Salaamaaleykum broda. Borom fa ne ci téléphone bi di wax de. Ñii sax du ñuy bëgg ku leen nuyu nuyu jullit de. Xamoo tax ma wax nuyu jullit bi sax. Taxaw leen de, fa am yu may wut ci bitig bi fii. Jën yaa ngi de, jën yu màggat yi ba maxi nag, 100 at jën yi fañ koy xam ñu galaase ko taaj. Hey, man su ma demee Gambie duma ko gëm wala galaase bagage yi rek taaj, bagage yi fay rey de. Lii lum do? Lii de xawma lum do. Pellet beans, ah, pellet beans.
But ban façon yi beans la? Black beans la musiba. Ah, konoon de yi dana man akara, waaye akara bi it ñemewuma ko demee wàññi suma yaram. Xanaa olele. Ah, waa ji de yaa ngi ca téléphone ba di wax di kukki ree. Fi ne du xëyu kenn, xaw ma far jànqam lay wax ak xaw ma borom jabar la de, dos sum borom jabar yi bugg jigéen yi la. Xool leen gerte, diwi gerte gi. Mu diwi gerte gi Tesco lañ koy jaayee di, moom ñaata la koy jaayee? Ku dem fa koy seeral de. 120, ah ok. Loolu façon xaalis boobu lay jar Sainsbury's tamit. Aka diwi gerte neex boo ko toggee benn cin nag. Lii suma yaay fa ñu ko daan toggal benn cin xatam di jël gerte ga di ko nal machine ba di ko nal diwlin. Fa am machine bu ko daan nalee diwlin Birkaama de. Fay dem ba Birkaama nal ko diwlin, waaye aka neex benn cin diwi gerte. Musiba xay. Xool leen jaxatu yu nëb yële ba kume. Waaye xam na kanja, kanja gi de, kanja gi ci fridge bi lañ koy def de. Wuy fa xam géej ji tam. Brother, hello. It's me. Remember, I was here a while ago with my friend. So I want to buy some shopping again. I want some okra and one of this. Oh, that's geja.
Do you know it?
Yes, the salted food, Gambia.
You eat salted
Salted fish. Yeah, we cook it with the okra soup. You put one
We eat it in the Caribbean, when we were in the Caribbean. And the Portuguese, they eat it a lot.
We soak it with warm water and then, you know, take the salt and clean it. Oh, I want some, please. And with the okra.
Let me get my gloves, eh?
Cool. Thank you so much. And then fish. I want fish too. Xama fish bu may jënd sax laa xamul. Jën yi de wóoluwuma ko, waaye may jënd benn rek. Jën yi galaas yi la fay reye de. Ku dem fañ ko galaas ba pare génnee ko ci galaas gi dellu ko galaasaat. Te ñu ne lekk boo ko génnee ci galaas gi galaasaat ko fay rey. Kaane gi it fañ koy firis de, lu ne rekk ñu firis. Hey, man ak bitim réew mi le. Moo netetu it fa ko xam de, firis netetu ba. Aka seer nag, gis ngeen ko la muy jar. 2 dërëmi dëkk bii. Xam ngeen lii ñaata la? Lii de ëpp na 120 dërëmi Gambia. Lii 120 dërëmi Gambia. Xam nga ku leen koy jëndal man mii di dem Gambia. Kon ñu jaale leen walla. Lii lum da moom? Hee, man de xawma lii lum doon. What is this one, brother? Ñambi ji it fañ koy jaay de. Ñambi ji ma koy wàññi, suma yaram wi laay wàññi, du ma jënd ñambi ji. What is this one?
It's leaves. Leaves.
Sweet potato leaf.
Sweet potato leaf.
How much it is?
It's all of them 199, all of them, everything. All the leaves there, 199.
199.
We don't care about the price now. We just want to sell everything off. By the way, oh, good for you. Is that okay?
Put little bit more, please.
More?
Yes. I'm telling people to come to your shop. Your shop, I'm not joking. Especially fish. Your fish is very cheap. I remember the last time. Your shop is good. I'm not joking. This netetu is expensive. You know netetu. But obviously this is UK. This, we make them in Gambia. In my mom village. I know how to make it. Netetu. This.
Okay.
Yes, I know how to make it.
It smells, it gives taste.
Yes, it's from the tree, we call it nete. This tree with the long brown thing. Yes. You boil them, boil them, and then you just cover them with lot of salt and just forget them there.
Look at that.
I know it, but That's enough now.
They bring it all the way from Nigeria.
Good. That's good. Yeah, that will last for long.
Okay now?
Yes, that will last for long. And I want one of these salted fish.
Just one, eh?
How much it is? Maybe just two then. I'm going to Gambia next month. That's why.
You don't want to buy plenty things.
Yeah, because, oh, I full my suitcase with them when I'm coming. I normally don't bring the salted fish for the last few years, to be honest. But I bring things like baobab, cherry.
Baobab.
Yeah.
Somebody had talked about baobab.
Oh, baobab powder. The moment I get to Gambia, I start making baobab powder. I made them myself. I buy the baobab and make it into powder. So I want to make okra soup, but I don't want to put any hopeless meat. I just want fish, no meat.
I cannot trust this UK meat any longer. I want to be a vegetarian even, but you know, I'm too African.
You are too African.
Yes, I cannot be a vegetarian. Ha, you have giant bag of geja.
We'll just put a couple of for you.
People, if you want geja in Edinburgh, come to this guy. Do you guys see the amount of geja? And they're so thick and beautiful. I'm gonna send all the Gambians here. I have some Gambians. Yes, these gejas are everything.
Oh, they call it geja, eh?
Is we call it geja. Oh, this geja is everything.
The Portuguese have another name for it.
The Portuguese, they eat it.
Hey!
How did they know it?
They bought up to 33 pounds or so.
They buy 33 pounds.
So much. They buy it.
You're joking. What did they even gonna eat it with? Oh, these beans are everything. These beans are so yummy.
Yeah, they look clean, eh?
But it's expensive now. I'm going to Africa and I don't even have money, brother. I have 5 pounds for 1.5 kilo beans. How much is that in Africa? You know, when I'm going, I start calculating how much are things here and how much are things in Africa. I calculate, I'm like, no, I'm not buying it. No.
It's not only you. Sister, when I went to the Caribbean to teach, I couldn't even drink Coke because I just felt it was too much.
Was it too expensive there too?
Yeah, in the Caribbean, one Coke was about 2 pound, $2 or 2 EC dollars.
What?
So I converted to the Nigerian naira. I said, hey, how can I spend 150? Oh, Lord.
No.
So life is just like that, you know.
That's too much. So the Caribbean is expensive country.
No, it's not expensive, but I'm talking about when it comes, because they spend the dollar.
Ooh, the children like this, but 9.99. No. What about this one? This one, 2.50. I'll just buy this one, brother.
I don't know Spanish.
I'll buy this one.
Okay, 165.
What else do I need? Uh-huh, brother, do you have plantain? And I want the fish too.
A lot of plantain.
Serve those people. Me, I'm not ready yet.
Okay.
Me, I need fish and I need noodles.
Measure it because I've already started.
What is this? Aka Nigerian yee bugg lii nag. Lii ni ma ko bañee du ne ma ko bañ de, but ma ko jos gisul ndawal gu ko jar ñu ne ci fës-fës yi baxal suba ba ngoon xesewal néeg ba yépp ci lii. Deri de xaw ma deri lum do. Ah?
I'll just measure it and leave it again.
Yes, I'm just talking to my Facebook Live people. You know, I do Facebook Live. I'm a Facebooker. So I just go to Facebook and blah, blah, you know, every other thing. What is this? What kind of fish is this? You know me, I'm from Gambia. We have a lot of fish. This is, I'm gonna have a heart attack because of this fish. Oh, the hopeless tilapia. Sorry, I shouldn't use hopeless here. This guy gonna kill me. This fish is enough. I think this one is enough. Can't be bothered. I'm going to Gambia soon, so can't be bothered with anything. Ah, dos sum dëkk bi le, dëkk bu xamul jën. Lekkit cancer causing yi le rek. Jën yi de bu frisa ba yàqoo it fañ koy frisaat di ko jaay nit ñi, te loolu fay reye de. Mooy yii nag. Yii. No. Yii ku dem fay seer ba bugga dee, yu xonq, jën yu pink yi le. Jën yu pink yi le ku dem fa koy seeral. Te xam nga man lu tax may tayal ci toggam jën mi saxam, gune yi duñ ko lekk. Man kenn rek la taxaw ma jëkkër ji ko lekk. Ah, jën yii de xam naa leen ak a neex. How much is this one? This bag?
Just 7.99 only, the whole four.
Huh? That's not only 7.99. But it's good, I know. It's just because I'm going to Africa. That's why I'm calculating everything.
Yes.
What about if I just want that particular one?
What?
This one.
This one?
Yeah.
Oh, this one?
Yeah.
You want me to measure it for you?
Yes, please. And the chili.
And the pepper. This one is just 165 pence only.
1 pound, 1 pound 65.
Only.
Good. Good. Yeah, that is only. You are right. That is only. That one is only. So do you have any, what's it called? Oh, what about these ones? But I'm not gonna buy them, brother. I don't even have money. I don't even know why I'm asking. What is this? No. No, no, no.
I'm trying to not eat too much meat. I'm trying to lose my weight. Just that one is enough. I don't want to eat too much meat. That's enough. So now I need some noodles and I also need plantain.
Okay, noodles is 5 for £2 only. Before it used to be very cheap. Before it used to be 4 for £1.
Yes, I remember.
Yes. We used to 25 pence.
No, just leave it. Yeah, no, leave it.
Okay. Sorry.
So I just want now the plantain.
Okay, the plantain.
Yes. Plantain.
How many do you want?
Like that is good. Four.
Four, okay.
Yes.
That's okay.
That's it now. Enough. So that's everything. I have the rest in the house, onions and stuff.
Okay.
How much is the lemon juice?
Each one is
This thing is a nightmare. I bought it, but it's so hard to carry.
I know.
So this one is how much?
Oh, you mean the juice itself? Are you going to need a bag to?
Yes, please.
Like this?
Oh, yes. And then I have my backpack to put the shopping in.
Yeah, okay.
So how much is this one?
The price is on it there.
No, I can't see a price.
On top.
Huh?
You can see the price on top. 167. This is 270. It's 167 pence.
£1.67 pence.
Yes, and this is 270.
That's good because £1.67.
So
Because the little one that I normally buy is smaller than this, but no, don't worry. Next time when I go to Lidl, brother, I don't have money.
And
I'm going to Africa. So
your mind is not here.
Yeah, and we're having a big program in Africa. Hey, I can't even sleep at night.
Is in Africa now.
It's not just that, it's because we're having a big program.
Okay.
So I need money. So no, nothing I'm buying more.
You see those Asians that came in here?
Yes.
You can imagine how many times this man will come into this shop.
To do what?
He just price and talk and walk away. And that every time he's always doing this.
He want to know what you are doing. He want to know your business. That's what they do, so they can do the same business. They like that.
See this thing is 8.50 to buy it. It's pricing £7 or so.
Huh?
And it's okay, just take everything £10 because I mean I have to sell it to make gain. I don't see why.
They are even expensive. Your shop is cheaper than their shops. I know them. I know their shops in Edinburgh. Their shops are killers.
I don't know why people
Why he's coming here looking at your stuff and your stuff? He want to do it. They want to open an African shop like this. I'm telling you, they're all over Edinburgh opening businesses. Oh, I'm so sorry. I'm sorry. So, okay, xaaral ma bàyyi leen ma fay. How much? Hold on, ma fay. So I got the money here. How much is that again?
Okay.
That's what they do. If they see any black person or anything, anybody doing anything, they try to do it. They want to take over any African business or anything like that. It's not going to work. Do you not see the hair shop? They sell it in the bridges. They have an extension shop. One Asian man selling black product and, you know, hair.
This?
How much is this?
It's just only £14 something. They're giving me.
Hey, I tell you, you're cheap. I'm telling you. I remember the first time I came here. I'm not joking. You're cheap. I even tell my followers before I get here. These people, they're expensive. So they want to know how much you sell stuff. Tell them not to come to your shop if they're not buying anything. If it's me, I'll tell them not to come here. You're joking with them. They like that, and they're very rude. One day I sent my son to their shop. I sent my son, my daughter to their shop to buy meat, and the way they treat my daughter.
Everybody says that.
Yeah. I sent my daughter to buy meat one day in their shop at the bridges, and at the halal shop, you know, because I'm Muslim, I try to eat halal meat. Ah, my daughter doesn't like it. They treat my daughter anyhow just for asking them how much is this meat, you know, and stuff, because she's never been on her own to buy stuff. They were like, he was like telling her, "I already told you," and opening his eye like this on my daughter, and my daughter was scared, calling me. I said to her, "Just come, leave him." I said, "This is how these people are." Yeah, they're not nice. They're not nice at all. A lot of them are not nice at all. It's ridiculous. Ah, it's insane. Thank you, brother. Okay, see you again. Bye. Naar yi laa doon jëw, mu leen jëwutoon tey suma xol du sedd. Who cares, jëw or not? Dam bumba kalaat yi la business bu ne ñu bugg koo take over. Lii yëpp ñoom ñoo ko moom de. Bitig yi yii yëpp ñoo ko moom, waaye góori na jigéen googu lañ bëgg pandoor ci bitigam bi nangu ko. Bitigam bi lañ bëgg a nangu de ubbi bitig bu mel noonu. Moo tax bu set ñuy dikk taxaw fa te duñ jënd dara. Xaj leen, waaye man bu doon man la ma dàq leen ca xaj góor gee ñàkk fayda di leen ba wala.
Man def ne suma bagage yi fa bëri, maa bëgg a dugg moto, waaye xaaral ma dem seet moto bi kañ lay ñëw. Su fekkee léegi mu ñëw ma xaar ko, su dee ñëwagut nag ma dox dox bañ dina waaj a suuli. He, tey laa kontaan may toggi suppu kanja. Góor gi nu yombee lu ma jëndee yëpp 14 pound something. Maa tiit ba jox ko 30 pound bi sax, ndekete 14 pound la. Néew ma caaxaan fa yomb. Naar yële niñ seeree aka ñoo seer jën na boo ko fa jëndee. Jën yooyu noonu, ñeenti jën yooyu moo wax ne seven something, bu doon naar yële 10 pound la wala 10 pound something. Naar yi ni ñuy def Edinburgh fañ bugg a xibbi bitigam bi de, moo tax ñuy ñëw di ko seet fañ buggee te xees de dosum naar yi le. Fële laay xutee ji moto ba nag, waaye moto buy dem suma kër de moto 24 bi la. I hope ne léegi mu ñëw. Fi mu ne may waaj a xiif sax de, suma waxtu lekk wee jot moo tax. Foog naa 12 jot na de, maa ngi ci Facebook bi di wax, xaw ma 12 jot na waaye foog naa jot na. Mooy xiif fi mu ne nag. Su ma demee may togg suma suppu kanja bam neex. Togg suma suppu kanja bam neex ma lekk ko. Suma doom yi xam nga duñ lekk suppu kanja bi, man de suma doom yi tubaab lañ. Ku jigéen ki defa ko daan lekk, waaye fi mu nekk góor ki moo ku jigéen ki yem. Ku jigéen ki def ne du ko lekk, man kenn rek a koy lekk. Moo tax su ma ko toggee sax suma xarit bi lay xoo, waaye newu fi, fa dem sa yaayam, mu nga England, xaw ma fa dem sa broda. He, taxaw leen ma seet kañ la moto bi le di ñëw. 9 minutes past 12, 9 minutes past 12. Whoop, 9 minutes past 12. Kon de moto ba fa ma raw. Mu yoo moto ba fa ma raw konam ndax fa dikka gutam musiba. Boole kook rido bi le ma jënd. Maa sonn te xiif de. Shopping bi bëriwul waaye maa sonn te xiif. Hey, man tey lañ may suuli, xaw ma ndax xam naa weccet sax xaw ma. Facebook live bi rek ci lay xendu, ku ko bugg tit fañ lay xaw a jaale rek, waaye xaw ma nooy def. Hey, man tey lañ may jaale, xaw ma weccet bu doy de. Te su ma ko xamul tubaab yi fa ñuy jël suma weccet bi yëpp, du ñuy delloo weccet. Taxaw leen de ma seet. Xam naa weccet bu doy. Déedéet, doya gudde. Fi ne xam naa weccet bu doy. Ah, man de fa mel ni moto bi de waxtu ma jot, waaye xaw ma fa leet, xaw ma. Hey, man Yàlla na doone moto ba fa leet walla bu leetut ba dem de tey ñu suuli ma. Su duxee ne fa romb, man de suma xawoon ne fa romb sax ma dem doxaale, moo gën ma taxaw fii di xaar 20 minutes. 20 minutes de mënuma koo xaar, ma sonn. Fa mel ni moto ba fa dem de ba tey dikkut. Doo sumle ñàkk a bon. Man de xawma nu may def. Ñàkk a bon, moto de xaw ma ko te sama wig bi fay naaw rekk nag. Du ngeen jënd wigam ma yónnee leen ko. Man de fi ne ci poosam wig mi laa ne. Maa torox te xiif de. Gis ngeen suma xar kanam bi ne mel. Ñàkk a bon, oto sax xaw ma ko. Ne ci bus stop yi rek di tambaambaalu. Aha, barki salaatu fatiha, man danaa dee bitim réew gi la rek ci ñàkk ak torox, di taxawaalu ci bus stop yi la rek ak a xenu backpack yi le. Suma gannaaw gi fa damm sax ci xenum ndugg mi de. Suma doom yi may xenu ndugg xat yi la yëpp rek di leen dundal. Xenu naa ndugg ba suma gannaaw gi damm. Fi mu ne yéen gune góor yooyu selenglu foofu fay taw fi mu ne de, ngi commencé taw nag. Du sum, du sum dëkki tubaab yi la fi mu ne mu ngi taw de, mu ngi wis, mu ngi wis te commencé sedd ba nag.
Tere lañ may suul. Hey, man bos bi le anam. Bos baa nga te tuuti mu raw ma. Bos baa nga. Lay lay la tuuti mu raw ma. Tuuti mu raw ma. Yàlla du ko nangu, suma yaay ma doon waxal ci suba mu di ma ñaanal. Du ko nangu. Thank you so much. I got 170 for a single.
Thank you.
Thank you. Taxaw leen ma teg suma bagage te toogi. Ay, tubaab bi sax laa leen di won de. Këpp bi fa rafet de, këpp bi du ngeen ko jënd. Aka rafet te baax. Hello. Du ngeen jënd këpp bi fa rafet de. Nit ñi ci bos bi sax ak may seetaan, waaye bariwul nit nag. Hello. Hi. Mu ne it is expensive. It is very expensive. Oh, hello. Thank you. I said, oh, I'm tired and hungry. This job have break diet. When I get home, I'm just gonna make my food and I'm gonna continue fasting until I make my super kanja. And when I'm hungry, I cook so quick. Hey, me when I'm hungry, I get to the kitchen 20 minutes later, I'm ready. I cannot finish this cooking in 20 minutes. Obviously, it's kanja. You have to cut the kanja and everything. But definitely, let's say about 30, 35 minutes, I'll be ready. So I'm gonna make that and I'm gonna have that. I can't wait. So, or maybe I'll just have something little again like yesterday, and then I'll just wait till dinner. I'll make it around 4 o'clock. So I'll have it for like 5 o'clock. So I'm not gonna eat again until tomorrow. I think that's what I'm gonna do. Because if I have it now, I'm gonna be hungry again later on, you know. So, and this intermittent fast thing, I have to take it serious now. So, because may dem Gambia next month, dama bëgg suma yaram wi gën a wàññeeku, ma gën a look cute and sexy. Princess is here. You mean Nene? You mean my daughter or? Léegi tey ñu xegg suma kër nag. Fii soriwut ak suma kër noonu de. Du ngeen jënd këppam? Këpp de su ngeen ko jëndul, su ma demee Gambia du ma ñëpp si. Su xeboo ma càng Gambia, waaye man yéen góor ñi bëgg ma dugalanteeg yéen. Te yéen góor ñi, yéen gune góor yu tuuti yi ci jonkon Italie nag, xuus géej gi ba ñëw Italie di ma contact ne pour ma takk leen. Ak yéen ñi ne jamaneeg yépp rek, yéen gune góor yi tuuti yi nga xam ne 20 at, 30 at sax xamu leen ko. 30 at mooy 30 years, xamu leen ko. Màggat mu ni man xam 38, man maay dugalante gune góor gu ndaw. Ngeen lu ma wax rek ngeen ne that's not a problem, no, that's fine. Hee, man de xooluhuma leen, xam naa ne that's not a problem, waaye ma leen a xooluhut du ngeen dalloo. Xooluhuma leen guddi, xooluhuma leen bëccëg. Soo fi ne du ngeen ma jéggalam. Xam naa ne xat bokk si nobel dëgg-dëgg, xam na nobel yoo xam ne jigéen ji fa lay magee lu mut 10 at sax te nga koy nob, man gis naa ko. Waaye loolu bëriwul si suñ community Gambien di. Man de ki ma ko gisee ñooñ duñ Gambien. Suma xarit bi moom mixed race la, baayam American la, yaayam wasikool South African. Waaye jëkkëram waa Zimbabwe la de. Jëkkëram xale bu ndaw la, moom moo ko magee 11 at la ko magee. Waaye ñu ngi sëy ay xat, nobante bu bëgg a dee, waaye jëkkëram du Gambien. Loolu bëriwul si Gambien yi de. Gambien yi xanaa bu dee tubaab la, tubaab bu leen magee 10 at mën nañoo sëy ak moom, yàgg ak moom. Ndég tubaab ba xaalis baa leen fay teg ñoom ñu ci bëri. Waaye di ko def seen jigéeni Gambien yi, ah, man duma koy gis de. Du may gis ngeen di takk seen jigéeni Gambien yi koo xam ne moo leen mag, magee leen lu bëri. Waaw, ngeen di sëy ak moom. Fu ma ne xamul de, waaye man duma koy gis laa wax. Xanaa ku la magee tuuti sax, waaye ku la magee lu bëri. Yéen man xooluma leen di ma du ngeen ma jéggalam.
Bugguma leen a ne di block, ngir Yàlla jéggal leen ma, bugguma leen a ne di block. Lii de fa daw yaram. Moto bi dee may gajam, moo tax mënuma wax de. Mais wàcc sax léegi ma wàcc. Su koofee daal benn bus stop ñaareel ba laay wàcc. Soo léegi tey ma bàyyi live vidéo ndax su ma yeggee ca kër ga ba live vidéo bi taxut lu ma lekk ta dallu. Waaye foog naa daal ngeen maa war a jéggal, foogu leen ko. Man duma leen mën a takk yéen ngeen xuus géej gi ñëw Italie toog fu nit ñi nit ku ñuul yi leen di hóolu ci wutam kayit mi moo bëriwul, dalee ko si man saka koo xam ne fa leen mag. Léegi wut leen nit ku ñuul boo xam ne magut leen, koo xam ne su leen di magit lu mu leen magee bëriwul, ay 5 years wala less at least. Waaye su ngeen di wut nit ku ñuul koo xam ne lu mu leen magee 10 at mat na ko, yéen da ngeen di doon nit bu ngeen di def noonu. Taxaw leen ma wàcc. Déedéet, du fi. Nit ku ñuul koo xam ne lam leen magee 10 at ak lu tegu wala 10 at. Yéen gune góor yi xam 25 at, 20 at di lacci lacci topp suma maas yi xam di waaj a xam 40 at. Xëy na da ngeen xam ku leen xoolu, waaye man de mënuma leen a xoolu, so jéggal leen ma. Nañ ñaan rek da ngeen xam kayit. Kayit de Yàlla koy dogal. Man ma leen a yërëm nag de, du ne ma leen a ñàkk a yërëm de, waaye man duma leen mën a jox yéen ñëpp kayit. Bu ma ci sëyoon ak kenn nit duma ko mën a jox kayit, duma mën a jox ñëpp kayit. Su ma sëyoon ak kenn kenn kooku rek laay mën a jox kayit. Te duma mën a sëy ak nit nag di jaay baax ba sëy ak nit koo xam ne fa tuuti, fa tuuti ba pare xaw ma ci confident ne bugg na ma, ndax gune gu ndaw la may sëy ak moom jox ngir bugg koo jox kayit. Ah, man it baax naa, waaye loolu bugguma koo def de. Kayit joxe ko coono la, procédure bu dul jeex la, apply ngay apply bañ jaale la. Xam naa tubaab yi. So man bugguma ne di rang-rang yi jox gune gu ndaw kayit ak a def yëpp. Du ngeen ma jéggalam, bugguma ne di block de, ndax suma fans ngeen, waaye lii de fa daw yaram. Taxaw leen may wàcc. Thank you. Xëy ma nag suma paquet rido bi la, suma paquet rido bi de su ma demee gis ne wasi ko gis ne defar naa ko te baaxut, waaja naa ko delloo ci réew bam delloo ci réew bi ba këtam laay def. Xam naa këtam mu delloo ma suma 5 pound baa ñu suuli ko. Tubaab yi nag xam nga tabax rek ci lañ dëkk, ñu ngi tabax de, kenn xamul lu ñuy tabax nii fi mu ne. Mbedd mi la ñuy gasaka defar de, gisoo fuñ toll ñu ngi gasaka defar. Soo fi mu ne noonu la. Yéen gune góor yi, yéen a ma taxoon a dikk ci Facebook live boobu ba tey mënuma wax ak yéen sax, di wax waxi ñàkk fayda rek, waaye yéen a ma taxoon a dikk de. Baleen ni ngeen may toppee naan ngeen may takka ka def yë aka naan ngeen ma bugg ka def yë. Yéen ngeen a tuuti, man seen bàjjan laa, seen yumpaañ laa, seen anti laa. De leen ma xool rek di ree. Su ngeen bëggee advice ngeen contact ma, ma advice leen. Yéen ngeen a tuuti. Xam naa ne nag wutam kayit fa métti, mosuma see jaar nag. Man Yàlla def na ma dikkee fii xees rek, paayi tubaab ba ma indi fañ ko jaale, maa ñëw rek mu dàq ma. Waaw, xaw ma fi semaine sax mu commencé di ma abuse, di ma dàq. 12 fan laa fi xam mu jëndal ma ticket face à face ne naa dellu, di sànni sama bagage, di ma xooyee black bi, go back to the jungle where you from. Su may togg muy tuur togg gaaka di ma saaga ba police yi involve dimbali ma. Moo tax man ma teel a am kayit. Tubaab ba daay 3 weer sax xaw ma ko néegam génn fa. Waaw, ba may xam benn at si dëkk bi fekk na suma visa bi xaaja gut a expire. 2 years lañ ma joxoon Gambia, ñu jox ma indefinite on top of it ngir tubaab bi. Te tubaab bi weddiwutoon li may def, Yàlla ma dimbali, dafa honest nag, weddiwut. Ba ko police laajee mu ne man defuma dara, moom la neex rek mu di ma def noonu, fa bugg ma dem. Fa foog ne ndax moom mistake la def pour takk ma. Xam nga loolu ko wax police yi mooy ne police yi fa ñuy jox borom kayit. So police yi jox ma kayit life and direct straight away. Lii yaa tax man expérience ma ñàkk kayit, waaye ñàkk kayit de xam naa ne luy métti lay war a doon. Waaye nag ngeen di muñ de te jàpp si Yàlla te am xol bu set si nit ñi. Ku ci xam yaay ji dund loo xam dimbale ko mu ñaanal la. Nga jéem a nekk ku baax daal, di jéem a jullee ka jéem a jàng Ay ayatul kursi yeeka di jéem a wax ay astafurla astafurla, ñu ne soo koy wax saa yu ne foo toll di ko wax fa lay hubbi wërsëg. Man nag duma koy wax fu ma toll, xam naa moo tax ma ñàkk, war naa ko di wax sax de. Foo toll rek dee wax astafurla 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 sa xel mi. Yooyu yëpp daal ngeen di ko def daal te jàpp si Yàlla te xam fu ngeen di wutee kayit. Moo taxoon ma defal leen vidéo bu yàgg ne leen ngeen di wut ngeen jéem a xam ni ngeen di waxee tubaab yi, waaye du ngeen ko def. Ngeen di sànni tubaab yi fële di ñëw ci sama maas yi naan sama maas yi nañ leen takk. Man sama maas yi nag fañ leen xawut a xoolu nag, ngir Yàlla jéggal leen ma ngeen a tuuti te gune. Manuma xoolu ak gune gu ndaw gu am 20 at fi mu ne di ko sëy, màggat mu xem ni man. Soo fi mu ne jéggal leen ma te wuti tubaab, lijjanti leen nu ngeen di xamee tubaab, def leen seen bopp ne sangu ba set xeeñ neex, jàng how to communicate with tubaab. Da ngeen xam tubaab, tubaab yi fi ne bëri nañ dafa ñu bugg góor nit ku ñu ñoom ñu ci bëri. Te jéggal sama maas gu màggat gi le. He man de jommi na ne xeg si naa ci néeg bi, maa ngi dem. Wax naa leen ko nag, bëgguma leen ne di block moo tax nga ni ku lay wax ne la I love you nga di ko block, gàcce la. Waaye ngeen di ba rek def seen bopp ne dégg ngeen, ngeen xam guddee. Bye.